Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci bim nu mayee nu fekkewaat weer wi, di ñaan Yàlla mu nangul ni mboolem jaamu yiñ ci def yépp, te fayal nu, fay nu ci ngën ji fay, te def nu itam nu bokk ci ñi ciy gën a jariñu ci weer wi, di ci ñi ci ëpp tawféex. Liñ ci man lépp it ci jaamu Yàlla, mu nangu ko te fulal nu ko, waaye lay nga xam ne yéene nañ ko te mënuñu ko itam, mu bindal ñu ko ci coobareem ak ci mbaaxam. Weer wi nag weer wu am solo la, weer wu rëy la, weer wu sell la, weer wu màgg màgg la itam. Weer la woo xam ne itam boo ko fekkee da nga ci war a góorgóorlu, ndax wóoru la ba xam déwén dana def fekkam déet. Weer la woo xam ne doy na ko rek ak màgg, mooy moom rek lañ gis Yàlla tudd turam ci biir Alquran, ci biir weer yi. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Suñu Borom tudd aw turam te gis ñu mu tudd weneen tur. Mooy weer wi nga xam ne itam ci la Alquranul Karim wàcc. Weer la woo xam ne itam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne bu ñëwee, sunu Borom day tënk mbooleem seytaane yi, bunti aljana itam da koy ubbi, bunti sawara itam mu tëj ko, yebal malaayka moo xam ne day jooru waxtu wu ne di wax naan: yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir. Yow mi bëgg lu baax, dawal ñëw, sunu Borom ubbi na bunti mbaax, lu waay bëgg ñu jox la ko. Yow mi nga xam ne ab safaan nga bëgg nag, booy boo nga taxaw, ndax ab safaan mënoo koo am ci weer wi. Weer la woo xam ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi Ibnu Maajata nettali ne bis bu ne, guddi gu ne, sunu Borom dana ci goreel 600,000 nit ca sawara. Loolu buñ ko boolee at weer wi yëpp bu matee, mu defaat lim bu ni toll. Loolu lépp nag buñ ko boolee dana xaw a jege 10 million ak juróom ñett yoo xam ne sunu Borom dana leen goreel ci weer wi ci sawara. Loolu nag lim la boo xam ni du kuy tëdd di nelaw rek ñu boole la ca. Faw nga jéem a góorgóorlu, faw nga jéem dara. Li ngay jéem nag fa mu tàmbalee mooy yéene ja. Yéene mooy li ëpp solo ci mbir yi. Nit dana woor ba ngoon te du am dara ci koor gi, duñ ko fay dara, koor ga Yàlla du ca nangu dara, fekk daa yéene wutoon. Moo tax weer wi buy dugg na nga teewlu yéene, fas yéene def ndigalul suñu Borom ci ndigal gi mu nu digal nu woor, nga fas yéene ko woor ca nam ko diglee. Ni Yonent bi wax ne: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban, mooy imaanan waxtisaaban, woor ko ci kaw ngëm ak def ndigalul Yàlla ak sàkku tuyaaba ak jegeñ jegeñ lu sunu Borom tabaaraka wa taala ak taataan ak nangoom ak sàkku ngërëmam moom sunu Borom tabaaraka wa taala. Yonent bi bu weer wi masaa di tàbbi, balaa weer wee agsi ca Saabaan lay tàmbali di digle def ay jataay yoo xam ni gis nañ Sayyidna Salmaanul Farisi, Bayhaqi nettali na ci Shu'abul Iman ne Sayyidna Salmaanul Farisi daana wax ne am na weer woo xam ni bi Saabaan di jeex, bis ba ca mujj ca la nu Yonente bi dajale nun ñëpp, nenu: qad adallakum shahrun azim, shahrun mubarak, shahrun fihi laylatun xayrun min alfi shahr, ja'ala Allahu siyaamahu farida wa qiyaama laylihi tatawwua. Ne weer a ngi ñëw de, wu rëy a rëy, wu màgg, wu barkeel, woo xam ne guddee ngi ci goo xam ne moo gën 1000 weer, muy laylatul qadri, xayru min alfi shahr. 1000 weer mooy 83 at yoo xam ne guddi gi nekku ca, guddi googi moo ko gën, te guddi googi dañ ko nëbb ci biir weer wi. Kon li baax mooy dundal guddi yépp rek sa kem kàttan. Moo tax Ku ko man da ngay fexe ba bis bi loo ci man ci lu baax nga di ko ci def, waaye guddi gi itam nga fexe ba di ko dundal lum néew néew, tàmbalee ko ci di julli gee, di julli gee ca mbooloo ma, ak taraawiix yi itam mooy naafila yooyu ñuy def nga di ko fekke. Boo ko mënee defee ca mbooloo ma baax na, boo ko mënul nga defee ko sa kër, waaye nga def fexe ba di ko def ci guddi gi. Mujj guddi gi itam, waxtu yi mujj ci guddi gi itam nga fexe ba di ko dundal. Bis bi itam nga fexe ba benn farata bañ laa raw, te nga moytu nelaw yu bari ci bëccëg gi, rawatina bañ a soppi guddi gi muy bëccëg, nelaw bëccëg bi bàyyi guddi ga, loolu moom gënul. La gën mooy guddi gi nga di ci dundal te nelaw ca tuuti, bëccëg bi itam li ëpp ci bëccëg bi nga dundal ko, boo ci nelaw nga bañ cee nelaw waxtu yu bari. Bañ a itam yàq sa waxtu ci bëccëg bi, bañ a yàq sa waxtu ci bëccëg bi, fexe ba li nga daa def ci jaamu Yàlla moom nga yokk ci dara, waaye bul ca wàññi dara mukk. Bul topp itam yi nga xam day yàq waxtu, muy yi ñuy seetaan te amul njariñ, ak xeeti fowukaay yi nga xam ne day jàllale waxtu, yooyu yëpp nga moytu ko. Gën a farlu ci lu baax. Soo mënee nekk di tudd Yàlla wala ngay defi naafila baax na. Soo demee ba loolu xëy na maanaam bëgg a noppalu, nga nekk di diglu waxtaan yu baax yi ak di xalaat ci sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa bopp ak sa digganteeg sa ëllëg ak yi ni demee. Jàng alquranul karim, sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, lim ëpp lu mu laa def ci weer wi mooy jàng alquranul karim ak joxe aw ñam. Joxe aw ñam lu am tuyaaba la, rawatina ci biir weeru koor. Yonent bi dafa wax ne ku dogal man fattara fihi saiman kaana lahu mithlu ajrihi gayra an maanaam la yunqasu min ajrihi shay, aw kama qaala radi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy képp ko xam ne dogal nga ku wooroon, sunu borom dina la jox yoolub kooram googee, nga xam ne da ngay mel ne yow ku woor ñaari fan. Boo dogalee kenn mel nga ne woor nga ñaari fan, mooy sa kooru bopp ak kooru kee. Te kee nag ak kooram moom, ka nga dogal ak kooram dara du ko wàññi, dara duñ ko ci wàññi, maanaam lañ ko ci war a fay lépp dinañ ko ci fay, waaye lu ni toll nañ la ko bindal yow, ndax na nga mel ne yow dogal nga ñaari fan. Naka mu nag yow bu fekkoon dogal nga 10 nit wala nga dogal 100 nit masalan, te yonente bi saxaaba yi dañ ko wax ne ko du ku ne ci nun, maanaam dogal aji woor moom nun ñëpp mënuñu ko, ndax nit ki la muy yittewoo ci koor gi yëpp mënuñu koo jox. Mooy leen loolu taxul may wax, man fattara saiman ala madqati labanin aw tamratin aw sharbatin min ma, wa man asbaa saiman saqaahu llahu min xawdi sharbatan laa yadmau xata yadxula aljanna. Maanaam ku dogal aji woor ci jox ko sax ab tàndarma wala guuxub ndox wala guuxub soow wala loo ko mën a jox rek, lu mu doge rek dogal nga aji woor. Kon loo jox nit rek mu doge ko rek jox, boo ko joxee nag mu lekk ba suur moom nee na ëllëg sama yowmal xiyaam bu nu fa demee sama dégg ba faaw ma jox la ca kaase nga naan ca, faaw nga ma nandal la ci sama dégg boobee ca ba nga xam ne moom la ko suñu borom jox, te dégg boobee ku ca naan dootoo marati ba mukk. Kon infaq moom la Sëñ Tuubaa ëpp lu mu daa def ci weer wi ak jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa lim daa def ci lu baax dara dawu ko ci wàññi, waaye day gën a yokk, te lim daa yokk nag da koy féetale ci jàng alxuraan ak joxe. Joxe nag léegi gën naa yomb. Waaw, fexeel ba rek am yow koo tan loo tanee nit rek nga fexe ba dimbale ko ca. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne li ngay wute ngërëmul Yàlla la ca gën a kawe mooy koor. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Li ñuy wute ngërëmul Yàlla, te murit Sëñ Tuubaa daa wax ne murit yitteem jenn la war a doon, muy ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Te ngërëmul Yàlla, sëñ bi nee na li nga koy amee la ca gën a kawe mooy koor. Sëñ bi wax na itam ne li anna fil jannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. Mooy am na ci aljana bunt boo xam ni Ñii woor rek ñoo ci jaare. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, sëñ bi firndeel ko, way ko, dénk nu ko itam ngir nu fonk koor. Tagg na itam ñiy woor ci bërëb, wax na ne: faaza allazina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam, abwaabu jannati naimi futtixat lissaimina wal jamiu nfataxat, shakartumullaha ala shahri siyaam sa tadxuluuna jannatan duna iyaam. Kon weer wu rëy lañ ne woo xam ni suñ borom dafa wax ne jaamu Yàlla yi ngay def yépp yaa ko moom, malaayka yi dinañ ko bind ñu fay la ko, waaye nag koor moom maa koy fayal saa bopp. Te suñ borom bu fayee mu ëpp, waaye bu fayoo it mu ëpp, ndax màggam nga ak na mu toll noonu lay joxe, noonu lay faye, noonu lay jëfandikoo itam ci lépp. Moo tax yonente bi daa wax ne bu koor ñëwee fexeel ba bul wax ak kenn wax ju ñaaw, bul xuloo itam, bul am jotug di wax ak keneen ak di waranteeg dàggasante xuloo, bul ko def mukk. Nee na bu nit ñëwee song la takkeleb xuloo itam bul ko tontu, da nga koy wax ne inni mru'un saa'im, man damaa woor, damaa woor, yemal ci lool rek. Waaye nee na bul tontu mukk, ndax waroo am jot googu. Koor li lay xamal daraja ji mooy yonente bi wax na ne la xaluufu wala la xuluufu fami saaimi atyabu inda Allahi min rixil musk. Boo wooree ba bay waaj a dog, sa gémmiñ day am xet gu ci ne, xet googu yi nga xam ne socc da koy dindi. Fi ne Saafi, imaamu Saafi sax da wax ne bu bëccëg bi bu tisbaar jotee foofu dañuy sib nga ñoom nga socc, ndax dañuy bañ nga dindi xet googu, ndax xet googu suñu borom da wax ne moo ko dàqal xetuk misk. Xam nga xet gi neexul ci doomu aadama yi, waaye fa suñu borom moom moo ko dàqal xetuk misk, ndax danga bàyyi lekk bàyyi naan te mënoon koo def te Yàlla rek a tax. Moo tax yonente bi daa wax ne ki woor am na ñaari mbégte yu muy am, mooy bu dogee dana bég ndax xiifoon na, maroon na, waaye bu dajeeg boroomam itam dana bég ndax suñu borom noo koy fayal boppam. Kon woor lu rëy la, lu am solo la, waaye dafa am lu mu war a jur nag. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Yàlla li tax mu digal nu nuy woor mooy ngir ñu mën a ragal Yàlla, ngir nu mën a bàyyi xel sunu borom tabaraka wa taala, ngir nu mën a am jikko yu rafet, ngir nu mën a bàyyi xel sunu mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom ñuy ay doomu aadama ne nun, te Yàlla jox nu lum leen joxut. Ñoo xam ne kat ñoom ñi dëkk ci xiif, muy faqiir bi nga dendal mu dëkk ci xiif, dëkk ci mar, xam nga ne lam nekk metti na. Loolu lépp dañ ko ci war a bàyyi xel. Moo tax ki woor jikko ju rafet la war a jur ci moom. Yonente bi da wax ne man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Koo xam ni da ngay woor boole ko wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw, yow sa koor googa Yàlla amu ci soxla, amu ci benn soxla. Kon ki nga xam ne daa bëgg a woor dëgg dëggi koor, noonu la war a def. Dëgg dëggi koor nag, Sëñ Tuubaa wax na ne maanaam du bàyyi lekk ak bàyyi naan kese. Koor ay xeet la, am na kooru goo xam ni moom la sunu classe gi di woor, mooy al amma. Waaye am na kooruk alxaasa, mooy gaañu baax ña dëgg-dëgg. Waaye am na nag xaasatul xaasa, mooy ña nga xam ne xeej ya dëgg-dëgg seenu koor. Ñetti xeetu koor la. Koor gu njëkk gi mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp luy dog koor, moytu jaxasoo góor a jigéen ak yéen demee, ginnaaw boo yéenee ba noppi. Def sunna yi itam, mooy fonk xëdd ak gaaw a dog ak maanaam téye sa làmmiñ ak yéen demee. Loolu ki ko def koor na kooru jullit ñëpp rek, koor gi jullit ñëpp def. Waaye am na geneen koor goo xam ne Sëñ Tuubaa dana wax ne mooy li gën a kawe, mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sawi, mooy sa cër yi woor, ni sa gémmiñ gi wooree nga fexe ba dugaloo ci lu dara, lekkoo naanoo, da nga war a téye sa bët bi itam mu woor ba du xool lu xaraam. Sa nopp bi da nga ko war a wooral mu woor ci bu mu déglu mukk lu xaraam mbaa lu naqar Yàlla mbaa lu amul njariñ. Say loxo noonu bu mu laal mbaa bu mu jege mukk itam lu xaraam Mbaa lu neexul Yàlla. Say tànk itam noonu. Sab xol itam moom mooy li gën a kawe nag, maanaam xeej yi dëgg dëgg nag moom ñoom dañuy fexe ba seen xol dara du ca toq lu may sunu Borom tabaaraka wa taala. Kooku moom mooy koor gi gën a rëy, nga xam ne boo ko xasee woor amatul dog, yow man xiyaam rek ngay doge ji. Waaw, ñooñu ñoom la, moom la sëñ, moo tax sëñ bi daa digle ne fal tumsiku an nadratin ila al xaraam wal masi wa sam'i lahu ma al kalaam. Bul xool mukk lu xaraam, na nga woor ci bàyyi lépp xool lu xaraam, bàyyee dox jëm ci lu xaraam, bàyyee diglu lu xaraam, bàyyee wax lu xaraam. Wa kulli fikratin radiyatin, na nga woor itam ci sa xol ak sa xel, bul ca xalaat mukk lu lay jural lu naqar Yàlla. Waaw, maanaam xel nag ngir mu xalaat fi ne faaw nga téye bët bi, ndax bët bi lu mu xool rek xel dana ci xalaat, lu mu déglu itam, lu nopp bi déglu itam xel dana ci xalaat. Moo tax yooyu mooy jaaruwaay yi nga xam ne ay ndox la yuy sotti ci xol bi. Boo bëggee xol bi féex ba dara lu bon du ci dugg, da ngay téye jaaruwaay yi, muy cër yi ngay sàmm. Loolu nag mooy koor gi gën a rëy, nga xam ne mooy kooru murit saadax. Ñi nga xam ne nag ñooy xeej yi dëgg dëgg nag, mooy nit Yàlla yi gën a mag nag, awliyaaw yi, ñoom am nañ seen kooru bopp, te mooy seen xol lu dul Yàlla du ca toq. Ñooñu xadis yi nga xam ne moo rot ci weer wi, ñoom dañ ci am yeneen dégg-dégg yu gën a kawe. Yonent bi da wax ne suumu li ru'yatihi, ñoom dañuy jàpp ne foofa ru'yatihi hi mooy how, qul huwa allahu ahad. Maanaam da ngaa war a koor, koor goo xam ni dalay yóbbu ci Yàlla kese kese ngay bàyyi xel ci lépp, moom it ngay déglu, moom ngay jëflanteel ci biir nit ñi. Waaw, ñooñu it moo tax Yàlla lam leen di faye mooy ginnaaw nee na kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ana ajzi bihi mooy jëmmi Yàlla mooy doon pay gi ci ñoom, mooy dañuy am Yàlla, mooy Yàlla day seen digg ak moom day ratax, Yàlla boole leen, jegeñal leen boppam, bëggal leen boppam, soppal leen boppam. Ñooñu it moo tax farxataani li saaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa. Maanaam seen bu ñuy dog, dogga mooy daje ga ñuy dajeeg seen Borom tabaaraka wa taala. Moo tax ñoom loolu koor da leen, koor googu da leen yóbbu ci cofeel ak bëgg Yàlla gu tar, ndax man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Te ñoom seenu dog mooy daje gi ñuy dajeeg seen Borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy li gën a gaaw. Koor mooy weeru tanzil. Tanzil mooy wàcce. Bu dee ci luxatu saxaafa bi, ci luxal arabiya bi ñuy wax léegi, moom moo dëppoog li ñuy wax ci tubaab télécharger. Télécharger mooy wàcce application wala dara. Bu dee ordinateur bi nga yor, léeg-léeg da nga ciy wàccee application yoo xam ni yii yu baax la, yi am na yoo xam ni baaxul. Yu baax yi nag mën nga koo jëfandikoo, mu jural la lu leneen ay xam-xam ak yu bare bare bare. Loolu dafa am ci koor fi ne. Application bi boo koy wàccee ci xolub ordinateur bi wala machine bi wala téléphone bi nga koy wàccee, mooy disque dur bi. Loolu mën nañ ko jàppe ne tey ruuxuk doomu aadama itam noonu la demee. Maanaam xolub doomu aadama ci la mboole maani yooyu yëpp di wàcc. Mooy li suñu Borom wax ne wa innahu la tanzilu rabbil alamina nazala bihi ruuxu laminu ala qalbika. Maanaam li wàcc ci xol bi lay wàcc. Téléphone bi bu amutoon xol boobu, bu amutoon disque dur boo xam nga moom maanaam du mën a dox. Li ci jëmm la rek joo xam ne ju ne ñumm lay doon. Xol bi moo tax ñuy wax. Xol boobu nag ci la lépp di wàcc. Suñu Borom nag wax na ci Alxuraan ay tanzilaat: tanzilul azizir rahim, tanzilu min arrahmani rahim, tanzilu min hakimin hamid, tanzilu min rabbil alamina. Wax na itam ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika, ñoo xam ne malaayika yi dañuy wàcc ci ñoom. Alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuaduna, nahnu awliyaukum fi lxayati dunia wa fi laxira, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuuna, nuzulan min gafurin rahim. Moom ñi wàcc ci ñoom ñooy malayka yi, te ci àdduna lay tàmbalee, ndax wax na ne nahnu awliyaukum fi lxayaati dunia. Waaye ni malayka yi wàccee, noonu la seytaane yi wàccee. Suñu Borom wax na Ne hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim. Mooy télé seytaan yi léeg-léeg mu télécharger la ay application yoo xam ni baaxul, ay virus lay feese, da lay yàq, yàq sa jëmm, yàq sa xol, yàq sa adduna sépp ak sa àllaaxira. Da lay yàq moom ni machine yi yàqoo ba kenn du ko mën a jariñoo. Léeg-léeg suñ borom li muy wàcce ci jëmm ji mën naa doon li muy tuddee ruux, li mu wax ne yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibadihi. Ruux buñ ko doon misaal ci téléphone yi, mi ngi mel ne piis bi, carte bi, boo ko ci defee mu tàmbalee dox, nga mën a jokkoo ku ne. Bu ko amul nag du mën a jokkoo kenn, daanaka moom du am njariñ. Loolu nag ruux ci misaal rek, doomu aadama itam am na tawfeex joo xam ni bu góorgóorloo wooral ay cëram, ginnaaw bu mu wooree ci bàyyi lépp luy dog koor, mu wooral ay cëram yépp woor, xolam woor, Yàlla mën na koo tawfeexal leeru Yàlla wàcc ca, goo xam ni dana ko jural la yonente bi doon wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillah, awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Kama mathaluhu fi zulumaati laysa bi xaariji minha. Maanaam ki nga xam ne am na leer googu du day wuuteeg mukk ki nga xam ne daa nekk ci biirug lëndëm. Ndax ki amuk leer moom, kii xool, xam nga ittaqu firasatal mu'min mooy ki nga xam ne day xool, yanduru bi nuurillah, fa innahu yanduru bi nuurillah, maanaam ki nga xam day xoole leeru Yàlla, bokkut ak ki xoole ci leeru jant bi. Leeru jant bi adduna bi lañ ciy gis, waaye leeru Yàlla moom mën naa gis lu ne, mën naa gis aalamul malakut, mën naa gis awalimul jabarut, mën naa gis sax yeneen ak yeneen. Kon koor, dëgg-dëggi koor foofu la lay yóbbu. Moo tax nit ki war cee góorgóorlu di ci defi naafila. Loo daa def benn nga yokk ko ba muy 10. Jaamu Yàlla yooyu mooy génne adduna ci sa xol, te xol bi bu féexee rek dem ba mboolem adduna génn ca, leeru bëgg Yàlla da ci tàbbi. Te Yàlla boo ko bëggee rek fa la tawfeex jëpp tàmbalee. Wax na ne moom boo ko bëggee day fekk moom mu bëgg la moom, ndax Yàlla mënoo ko bëgg ci lu dul mu bëgg la. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Wax na itam li yonte bi wax ci xadis bi Buxaari nettali ne fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in istacaadani la uciidannahu wa ma taraddadtu an shay'in ana faa'iluhu taraddudi an nafsi almumini yakrahu almawta wa ana akrahu masaa'atahu. Yàlla bu la bëggee, loolu mooy tawfeex ji gën a kawe. Yàlla mi nga xam ne sa lépp daa ne ci moom, nit ñi nga gis ñëpp it seen lépp ci loxoom la ne, adduna si nga gis lépp itam maanaam ci loxoom la ne. Kooku boo xasee ba neexook moom, maanaam yow sa lépp jag na. Te rawatina nag yéemu ne dala koy defal, nga xam ne moom la ca gën a tuuti mooy li mujj wax, te mooy loo ko laaj mu jox la ko. Wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Kon loolu mooy kooru gaa yu baax ya dëgg-dëgg. Seen biir day woor, dañuy moytu mboolem luy dog koor itam, boole ko yéene ju sell itam, ndax yéene mooy ruuxuk jëf. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Waaye duñ yem ci loolu, seen cër yëpp lañ leen di wooral ci moytu ak bàyyi lépp lu naqar Yàlla. Seen xolit day woor ci lu dul Yàlla ak lu jege Yàlla du ca toq. Moo tax nga gis kenn ci ñoom wax ne wa in xatarat lii fi siwaaka iradatun ala xaatiri yawman qadaytu bi riddati. Sama xol bu fekkee leneen toq na ci lu may ku may yow sunu borom tabaaraka wa taala, naa bisub keroog jàpp naa ne man génn naa ci diina ji. Maanaam ñoom seen xol dara du ca toq lu may Yàlla subhanahu wa taala. Kenn ci ñoom wax na ne wa laqad jacaltuka fi lfuaadi muhaddisi wa abaxtu jismi man araada julusi. Fal jismu minni lil xalili muanisun wa xabibu qalbi fil fuaadi anisi. Nee na sama yaram laa bàyyee nit ñi, di toog ak ñoom, di jëflante ak ñoom, ñu yaakaar ne maa nga fa, waaye xol bi moom kenn laa ci jëflanteel, muy sunu borom tabaaraka wa taala, mooy sama wéttalu xol. Waaw, loolu mooy Ki nga xam ne dafa woor dëgg-dëggi woor, foofu la ko yóbbu. La waaja waxam ne kaanat li qalbiya ahwaun mufarraqatun fastajmaat mudraat kal aynu ahwaai. Dama bari woon ni xalaat ak i xalaat yu tasaaroo ak ay bànneex ak i bëgg-bëgg, waaye bi ma demee ba nemmiku suñ borom, dox wuti suñ borom, sama yitte jëpp dafa dajaloo di jenn yitte muy Yàlla subhanahu wa taala, ak wut ko ak jéem a neexook moom. Te loolu ci jaamu Yàlla yi rek nga ko mënee. Fexeel ba dundal guddi gi, wàññi say nelaw, wàññi sa lekk, ndax lekk gu bari baaxul, da lay taayelloo ci jaamu Yàlla. Waaye itam del jëfandikoo xalaat suñu borom tabaaraka wa taala ak ay kawteefam ak sa ëllëg, ndax ak sa adduna si, ak xisaab sa bopp itam. Tey bàyyi xel Yàlla ci lépp, wooral sa xol itam ci fexe ba Yàlla moom nga di ko teewlu ci lépp, di ko bàyyi xel ci lépp, xam ne lépp ci loxoom la ne. Lu xewit nga di ci gis xarañam gi ak xikmaam bi ak xam-xamam bu kawe ba ak noseem gi nga xam ne moom la nose lépp, loxoom jugul ci leen. Aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Loo gis rek mën nga caa bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, suñ boroom mi ngi gis lépp te dara ump ko. Loolu la yonent bi wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Yàlla mi ngi lay gis, gis googu mu lay gis nag na nga ko bàyyi xel ba keroog nga mën a àgg nag ci yow nga di ko bàyyi xel ci lépp ba mel ne yaa ngi janloog moom ci lépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.